Sénégal dafa commencé tumranke ak yorin ci mbirum état.
Ah, là c'est fort ça.
Non mais c'est fort parce que boo xoolee li ngay wax nii, ar xëy na am nañu ay soldats yu doon toojal, mais am na lu ko fi gën a garaaw la nga xam ne dañ koo dund. Gis nañ fi ay nit yi nga xam ne ay kilifa dina la ñuy yor seeni soldats, solo leen ay tenue, ñu leen di toojal, ñu naan leen général, ñuy dugg palais ba ñu leen di toojal. Loolu gis nañ ko fi am déet? Loolu am na fi, ñu am ay milices.
Waaye Waaye nag xanaa sauf que amuñ poudrière quand même.
élection yi passé. Non mais xam nga ku sol tenue naan la général ak Colonel ak commandant, jox la ay grade militaire.
C'est déjà inquiétant. C'est déjà alarmant.
La ñu denc ak la ñu yor ak la ñu ca la ñu toog, man xaw ma ko.
C'est alarmant, je suis d'accord.
État warta nangu lu mel noonu.
D'accord, absolument.
Gis nañu Warta am.
même au plan symbolique warta am. Au plan symbolique.
Kon nag am na càggante ga nga xam ne am na.
Wax nga dëgg, même au plan symbolique.
Am na càggante ga nga xam ne am na.
Absolument, d'accord naa.
Babacar, mas nañu waxtaan benn bis. Yàgg na.
C'est vrai.
Boobu sëñ Modou Kara mi naa ko tudd. Mu dem palais présidentiel, dugg madame Wade ni ko mon général, mu ànd ak ay nitam ñu def garde à vous. Fii la am ci Sénégal, ñëpp di ko gis. Tur ministre Moustarchidine, coow li amoon ci élection yi passé, ñëpp gis nañ ko. Du lu bees. Am na enn chef religieux yi nga xam ne ni boo demee ci seeni daje, dañuy sol ay tenue militaire yu ñuul kukk, sol ay cagoule.
Mais nag aussi loolu mooy suñu réalité. Avant ngay nekk militaire, dafa am loo nekk aussi. Dafa am loo gëm.
Non, du non.
Loolu aussi suñu réalité la aussi.
Non, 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 militaire ne veut pas dire, xam nga, république la ñu nekk.
Waaw kay.
République la ñu nekk aussi. Am mais dadul yoon sax.
Mais république la ñu nekk.
Dadul yoon.
Mais gis nga ki ko fi incarné woon, wane ngëmam, wane yaakaaram fi nga xam ne foofu la ko yaakaar.
Xam nga lan mooy problème république du Sénégal?
Waaw.
Tey da ngay ñëw dikk dugg ci benn bureau benn fonctionnaire, dikk fekk photo sëriñam mu teg ko au vu au su de tout le monde. Du yoon te kenn du ko wax. Ko wax ñun la xëy na gëmoo dara wala dëkk la néeg yeneen. Du yoon.
Mais ça, c'est la faiblesse des pouvoirs publics.
C'est la fiche justement, mooy li ma wax la que ak yorin dafa am problème autorité état.
Waaw, c'est la faiblesse.
Loolu tant que jubuñu ci, jubbanti Sénégal, teg leen ci yoon.
Dina yomb.
Mais du yomb.
Est-ce que mën naa nekk?
Mais mën na nekk. Lu tax mën a nekk ci yeneen réew te mën a nekk Sénégal? Lan moo tax mu mën a nekk ci yeneen réew te mën a nekk Sénégal?
Te dafa war a ne.
Non, réew bokkuñu itam.
Mais pourquoi bokkuñu?
Non, bokkuñu.
Ay doomu aadama fi nekk.
Non, bokkuñu. Madiambal, yaa ma gën a xam ne aussi bokkuñu. Booy insister, xam nga ni bokkuñu.
Non, dañu bokk.
Ban réew nga mën a méngaleeg Sénégal ni ma bii ak réew ak réew bii réew?
Réew bu ñu mën Non, mais qu'est-ce que lan nga tuddee réalité, Papa Ngagne?
Bokkuñu ay réalité. Mais grand.
Papa, lan nga, non, ban nga tuddee réalité? Réew moo dem, nit ñi dañoo gëm Yàlla.
Waaw.
Ah.
Eggaleel.
Dañoo am diine.
Waaw.
Am la ñu xam ne fu ñu ci même bu dee suñu système tarixa bi ngay wax.
Ah.
Réew yoo de am na fa. Am na Mali gi, am na Guinée, am na Burkina Faso, am na Côte d'Ivoire, am na Maroc, am na Tunisie, am na Algérie. Mais prosélytisme religieux bi am Sénégal fii la am, te il faut discipliner les gens. Parce que sëriñ si aussi loolu daf leen a arrangé. Daf leen arrangé, mais est-ce que arrangé na état bi? Est-ce que ça menace pas l'organisation républicaine de notre pays? Il faut que ñu am courage faj lu mel noonu. Loolu du yomb nag, du yomb, mais sénégalais yi ci seen bopp, booy xool ni ñuy jëflante ci sur la scène publique, jàpp naa ne que bari nañu nit ñi ngi bëgg a maar ci lu mel noonu. Ku nekk am nga loo gëm.
D'accord.
Ku nekk am na fooy sukk. Mais fa nga gëm ak fa ngay sukk, mënees na koo masa, mënees na koo bañ a xam. Xam ni yow mi tarixa saaga nga wala diw nga bokk wala diw mooy sab sëriñ, ëpp taxul nga ëpp kenn ki diine wala taxul nga ëpp nga gën keneen ki.
Waaw, mais Madiambal, am na loo xam ne am na loo xam ni tam bul ko weddi. Xam nga ni ñoom ñi nga xam ne ñooy les politiques, xam nañ fi ñuy yaakaar masse pour mën a falu, pour mën a nekk leneen. Loolu itam xam nga ko. Mooy réalité yi ma lay wax léegi.
Man nag damaa jàpp ni que élection yi nga xam ne ñoo leen génn wala nañ sëriñ si ñi fi police gi yaakaar ni foofu la ñuy falo, falo wuñu. Ñi fi falu yépp at yi ci ginnaaw élection yépp laa la sëriñ si leen fal. Citoyens yi ñoo di dund li ñuy dund, yor seen carte dem di photo ji. Sëriñ si fi joxe consigne de vote yépp yépp yépp, les gens ont fait le contraire.
D'accord.
Fii non, nañu jàpp, nañu xool, nañu jàngat élection yi fi am, élection nationale yi fi am yépp. Sëriñ bu fi joxe consigne daanu nga. Kon nag buñ ma gëmloo ni que sëriñ say tax kenn di fal.